Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen canal Sama Xalaat TV, voilà, seen chaîne Sama Xalaat TV. Ñu fi dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk tradipraticien comme ni ngeen ko xamee, nekk fële ca diwaanu Kër Massar. Numéro téléphone am nag moo nekk ci suuf écran bi ni ngeen di gis noonu. Koo ci xamante ni da nga bëgg a jël rendez-vous ak moom pour wax ko say jafe-jafe, nga woo ko ci numéro boobu. Numéro boobu nag joxe wuñ ko pour di ko woo rek di ko poser ay questions, pour jël rendez-vous uniquement moo tax ñu joxe ko. Donte am na ñoo xam nag dañ ciy abusé, dañ koy woo bëgg téye ko fa une heure de temps di ko laaj ay affaire di waxtaan, te loolu ku nekk xam ne jot bareetut. Nit ki même boo ko woowee léeg-léeg mën na la rus a coupé, fekk ne yaa ngi koy lor te yëgoo ko. Loolu moo tax ñuy leeral nii, ngeen bàyyi ci xel bu baax ci appel yi. Koo xam ne da koy woo daal, man bi ma ko sàkkoo pour joxe numéro ci ci vidéo yi, maanaam dama ko waroon pour ku bëgg a jël rendez-vous au moins mu mën laa jot directement. Loolu la woon. Léegi nag ñu koy utiliser loolu kese dina yombal mbir yi daal, dina tax duñ ko dindi wala du changer numéro. Voilà, parce que sinon day compliqué pour la nit ñi bëggee woo toujours di la téye di laaj ay affaire yoo xam ne wax nañ ci ba pare. Koo ci xam ne tam dafa am feebar boo xam ni yow da ngaa yem ci vidéo bi am feebar boobu dalaa jaaxal, au lieu ngay woo professeur di ko laaj ci feebar boobu, fekkee da nga bëgg xam rek ndax am na ay garab yu mu ci joxe, da ngay dugg ci YouTube bi nga bind fa professeur Ousmane Ndiaye, daal di bind turu feebar bi, comme daal di tàppe vidéo yi ñu ci defoon dana ñëw ci kaw nga mën koo seetaan. Loolu mooy gën a yomb des fois di la woo téléphone, n'est-ce pas? Voilà. Professeur nag, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, nuyoo ni ñuy suivre ñëpp, tey dañoo bëggoon ñëw ci li nga xam ne moom la ñu doon waxtaanee vidéo bi passé, muy kanja, muy gombo. Waxoon nga ñu ni ñu koy utiliser ak yi nga xam ne mën na koo faj. Tey nag dañoo bëgg a ñëw ci côté économie. Lan nga ci mën a dénk jeune Sénégal yi nga xamante ni tey dañuy chômer te kanja nekk fi te xëy na moom business bi ñu ci mën def, loolu lan nga leen ci mën a dénk?
Waaw sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu ñi seetaan ñëpp. Wax xam nga kànja moom dafa rentable. Dafa bëri xaalis bu ci nekk. Te xëy na am nañu ko xam mais am nañu ko xamul peut-être. Donc rentable bi njëkk bi mooy mbayum kànja. Ñi nga xam dañuy bay xam nañ ni kànja cycle am guddul. Ay 40 jours, 45 jours ak yu demee noonu.
Mu commencé kii.
Mu commencé witt. Waaw, te boo wittee chaque jour, chaque 2 jours nga wittaat. Donc mbay la boo xamante ni doo witt benn yoon, mais da ngay witt lu baree bari. Kon rentable na. Ba pare day cher, dafa am période yoo xam ni kilo bi mën a dem ba 1000 francs. Surtout bu xaw sedd bi xawee dugg si. Boo demee Caaroy, li ñuy wax ni pàkku kànja am na fa Caaroy moom, pàkk yëpp am na fa. Donc boo demee boo leen laajee dinañ li may wax ni dañ la wax kànja parfois day cher. Parce que bu fekkee nit ki daf koy bay, am na ñoo xamante ni tey dañ koy bay. Exemple rek, bu ci nit ki bayoon 1 hectare mën na ci am 1 million 500 ba 2 millions wala mu ëpp ko. Au minimum. Ci li gën a tuuti nag lañuy wax. Parce que moom nekkul benn récolte, nekkul ñaari récolte, ngay récolter di récolter waat rek en général. Te it wax nañ ni cycle am guddul. Gudd na. Maanaam boo judd boo ko jiyee rek dans 45 jours, 40 jours nga commencé récolter. Comprendre nga, chaque 2 jours nga récolter. Donc gis nga kon dafa nekk loo xamante ni culture bay bi am na solo. Am na ñoo xam ne nag xëy na bayuñu, mais dañuy dem ci tool yi ñu bay ñu jënd indi jaay.
Waaw.
Ñooñu aussi ñu ngi ciy gis seen bopp. Parce que li tax loolu Pape, parce que dafa nekk produit boo xam ne dañ koy consommer Sénégal, dañ koy consommer dafa bari. Dañ koy consommer dafa bari, ki nekkul ci milieu bi nag mënu ko xam.
Suppu kànja bee tax.
Suppu kànja ngi noonu, suppu kànja bi ak maafe bi. Am na maafe bi, am na ñu ko ciy laal. Comprendre nga, suluxu mbalax bi nit ñi dañ ko ciy def. Même ceeb bi dañ ko ciy defaale.
Waaw.
Donc kon da nga gis nga. Te booy suppu kànja moom lu bari ngay jënd. Donc mu ngi noonu. Yooyu donc yooyu moo tax nit ñi dañ koy utiliser. Donc produit boo xam ne day rare te bu sedd ñëwee day jafe. Te nit ñi dañ koy consommer ay façon yu bëri. Donc nit ki mën na jënd, comprendre nga xamante ne bu frais bi lay jënd, nga dem utiliser ko. Donc mën nga dem jënd loolu bu frais bi di ko jaayaat. Wala bu fekkee da nga koo bay, bu frais bi ngay récolter di ko jaayaat. Mais à part bu frais bi, am na boo xam ne dañ ko def bu wow la.
Waaw.
Boo xamante ni bu séché bi la. Wala nga def ko poudre kii bi am na poudre gombo bi. Am ñoo xam dañ koy utiliser bu ñuy soloxo yu mel noonu ci lañ koy def. Donc nga def ko poudre di ko jaay. Donc bu la neexee doo déjà loolu rek idée la, mën nga jël boo xamante ni da nga koy def poudre, def ko ay sachet, te loolu moo gën a gaaw, moo gën a mën a conservation bi. Ci lay gën a mën a yàggee. Nga mën ko jaay. Donc kon produit la boo xamante ni bu rentable. Donc bu fekkee nit ki mënu koo bay daal, mën na ko jënd di jaayaat.
Su fekkee mënu ko jënd di jaayaat, mën na ko jënd di ko transformer en poudre surtout, parce que poudre bi aussi wax na ne dafa dox. Su fekkee mënu ko exporter nag, bu dee boo demee ba exportation bi, loolu beneen domaine la. Mais foofu moom fa la xaalis bi gën a bare. Mais tamit mën nañ koo transformer, def transformation. Ba transformation toujours moo ëpp xaalis. Mën nañ ko transformer sous forme de savon. Mën nga def saabu comme ni ñuy defee rek, saabu xay, saabu mbër bëf, saabu goyave ak saabu yëpp mën na am.
Saabu carotte ak yooyu.
Saabu carotte ak comme noonu. Saabu gombo mën na am. Mën nañ ko transformer sous forme de crème capillaire. Maanaam waxoon nañ leen ni ci vidéo bu njëkk ba ni day maye karaw, te noonu la baaxee ci karaw. Donc mën nañ ko def diw bopp. Donc loolu aussi boo ko transformé côté boobu tamit mën nga ci am xaalis bu bari. Donc pour wane ni toujours, Pape, idée yaa ngi fi. Peut-être xëy na volonté moo ci des rek, mais yu bëri ñu ngi foofu, waaw.
volonté moo ci
Donc kon da ngay gis ni côté business lu rentable la. Su fekkente ni nit ki moom mënul di bay, amul tool, na dem di jënd di jaay. Su fekkee mënul di jënd di jaay, mi ngi ci côté, nekkul ci côté boobu yëpp, côté bay ak yooyu du domaine am, mën na jël ko côté transformation bi. Transformation bi mooy def ko ay crème, ay saabu ak yooyu. Su fekkee côté boobu du domaine am, mu def ko poudre séchée, di jaay poudre nu mu tudd, comme ni ñuy jaay poudre moringa ak yooyu. Mën nañu jaay poudre bu wow bi.
Gombo bu wow.
Gombo bu wow bi. Nit ñi dañ koy utiliser.
Même am na sax ñu may suñu yoo xam ne yu wow la bu ñuy jaay, comme dañu koy def ay rondelle.
Ok, waaw.
Weer ko ba mu wow. Di ko jaay.
Di ko jaay, waaw.
Waaw. Ak tamit je crois loolu xaw ma, damaa xamatu ndax mos naa ko gisam déet, mais je crois mën naa nekk mooy conserver ko, def ko ci ay bocal yoo xam ni Comme di ngay desee ñu def comme kii nu mu tuddati, asperges yi ak yooyu.
Bocal.
Xeet googu, ay haricots yeeg yooyu.
Haricots
Pot yooyu ñu leen def di leen jaay supermarché ak yooyu. Gombo bi war nañ ko mën def noonu.
Bien sûr, bien sûr, bien sûr, loolu.
Conserver ko noonu ci ay boîte.
Conserver ko ci ay boîte.
Waaw, di ko jaay.
Di ko jaay.
Xam ni day mën a dem temps bu gën a yàgg.
Bu gën a yàgg, conservation la rek. Boo ko defee rek.
Conservation.
C'est que ñun suñu problème, Pape, en Afrique et au Sénégal, suñu problème mooy conservation.
Waaw, dañ cee xaw a limité tuuti.
Dañ ci limité, dañ ci soriwul. Suñu soble bi, conservation moo tax du yàqu. Te pourtant, Pape, def nañ, ñun ñii def nañ ci ay émissions yu dul jeex. Xoolal soble bi ñaata moo ciy yàqu. Xoolal carotte bi ñaata moo ci yàqu, surtout carotte, Pape, bu amee ñi muy yombee.
Si si si.
Nga demaat tuuti carotte cher, ñu jëlee carotte Maroc bi nga xam dañ koy congelé. Dañu ko jaay saako 10 000, defoon nañ ci vidéo.
Si si si.
La manque de conservation, ah.
Si kon tañ mën ko conserver.
Xoolal mango bi, boo demee mu fële, nu mu tuddati, Casamance, xoolal mango bi ni muy yàqoo. Comprendre te conservation mooy suñu problème. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Dañuy
Maanaam dañuy utiliser directement rek wala ñu bàyyi mu yàqu.
Waaw kay, ñun loolu mooy suñu problème. Dañu jël lekk wala xamuñu ko, ñu bàyyi mu yàqu. Mais nañ des développer ay technologie yoo xam ne conservation yi dina mën a nekk.
Conservation war nañ ci liggéey quoi.
War nañ ci liggéey.
Waaw, kon professeur, ñu bàyyi la nga tàggatoo ba semaine prochaine.
Jërëjëf sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mbokku jullit yëpp. Di leen baal waat àq comme ni ko waxee rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.